Léegi su may tudd Sëñ Tuubaa, sama gémmiñ ci tooy, du ma ñemee tifli, dama koy wanas. Waaye yegg naa ci ndax yëg gu ñu yëg Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu ñu ngi la koy seedeel, nga seedeelal nu ko. Waaw, nga seedeelal nu ko sëñ Muntaxa. Waaw, lii nag waxuma ku dul ko fa ne. Waaw, ku nekkul ci Sëñ Tuubaa rek waxuma ak yow. Man maa ngi wax koo xam ni sa yëg-yëgu Sëñ Tuubaa dem nga ba xam ni sëñ bi rek mooy Sëñ Tuubaa.
Li ngay dund rek.
Waaw kay, Sëñ Tuubaa.
Lay dund.
Waaw kay. Moo tax nag ñu sant bu baax a baax, ndax fii nga toog 2002 ma fanaan naa fi ci poto, ndax gan Sëñ Tuubaa yoo xam ni màggal si nañ kër gi néew ay néeg, ma dalal leen fi, rus leen a bàyyi laal leen ci biir, ñëw am 405 ma amoon ci laa ubbi tëdd ci, ndax jox naa leen samay néeg te aw ma fu ma tëdd. Te tey jii bu ma neexee ma ubbi kër yu bari dugg ci. Waaw, lii may defal dongo yeeg néew ju doole yooyu ngay wax nag, daa am ñu ma sëñ boole ñu ma ko gàddu, ndax bis bii ñu jub li ci war lépp ñi koy def kenn ko ci sa waajur Sëñ Tuubaa doonoon sab sëriñ amul. Te fan yëpp dañ may woo di ma wax bis bañ jëm di bisu safar noo ko bëggee, luñ ca war a def, luñ war a togg, luñ war a defal Sëñ Tuubaa. Kon man defuma ci dara, moom Sëñ Tuubaa la. Yëg-yëg boobu lañ ci am. Kon nag ñii fi teew, teraanga yii ñu leen bëgg a jox sa jëmma tax ak alxuraan. Buñ sañoon ñoo koy ŋàbb dugal ko ci seen néeg ya te kenn du teg bët. Waaye dama leen a bëgg a wanal ni leen ñun de bokk nañ ci ñi nga xam ne li des ci suñu dund loolu amati ñooñ alxuraan ñoo koy bokk. Waaw, ndax lu ñu amati cant Sëñ Tuubaa lañ ciy jublu. Waaw, lu ñu defal Sëñ Tuubaa lañ ci jublu, ndax bëggatuñu dara wala yëgatuñu dara wala bëggatuñoo nekkati ci dara lu may bëggug Sëñ Tuubaa gi. Ndax lu ñuy wax plafonné, maanaam luñ mën a jaay ci àddina rek wala lu mu mën di doon, teg nañ ci suñu bët ba xam ni léegi ki mat a nekkal, ki mat a jox sa bopp mooy.